Waaw, o Ndane Mbegane samp na béjjén fii ci Gandiaye. Ndeysaan, waaw, Ndiarga Lo, l'avancée de Waalo. Waaw, samp na béjjén fii ci Gandiaye. Ndiarga Lo, l'avancée de Waalo. Ndeysaan, Ablaye Sy wala nga naan Reug Reug bu Ngoosi. Ndeysaan, mooy samp béjjén noonu ci Gandiaye. L'avanceur de Ngoosi mooy samp béjjén noonu. Ndeysaan, waaw, entrée de Semou wala nga naan Pakala bu Kapaax mooy samp béjjén noonu ci Gandiaye. Ndeysaan, Souleymane Niane sa mbër maa ngi noonu di samp béjjén moom Semou. Ndeysaan, Pakala bu Kapaax a ngoog. Waaw, ndeysaan, Alamine wala nga naan Tafa Ndour bu Mbine Yalane moom tamit samp na béjjén ne. Alamine, l'avanceur de Mbine Yalane. Ndeysaan, ba léegi ci poids lourd yi den wax naan mbër yaa ngi samp béjjén. Ndeysaan, l'entrée de Doudou Thiam, Mama Soukay, l'avanceur de Djirnda, samp na béjjén fii ci Gandiaye. Ndeysaan, Doudou Thiam a ngoog, l'avanceur de Djirnda. Ndeysaan, tey mer nga bula andi de. Doudou Thiam tegtal la wala ci kanam tuuti lépp di leer. Ndeysaan, Doudou Thiam a ngoog, l'avanceur de Djirnda. Waaw, Papa Ndiaye aliya secteur ne Galangue.
Ke xaxoor Galangue. Ndeysaan, a sipa jan meke na Gandiaye. Papa Ndiaye, l'avanceur de Galangue. Ndeysaan, le phénomène, le technicien, l'avanceur de Galangue, Papa Ndiaye alias Secteur ne. Ndeysaan, nee na xale bi dafa sawar. Ndeysaan, l'avanceur de Ndianda, Dias bu Ndianda samp na béjjén de. Ndeysaan, Dias a ngoog, l'avanceur de Ndianda. Ndeysaan, Ibou Diouf, Ibou Ndianda TV, sa mbër bi samp na béjjén de moom Dias.